Tey dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp. Nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi, te ñu bëri dañ leen ciy nax, te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko. Man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la. Baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajom faju, ma defal kooku mu woo ma di ma sant, te man mii toog la. Ki may dégg foo mën a nekk, moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw, moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, nga yàgg cee ñaanlu, yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg, na la Yàlla nattu koy woo ma téléphone. Billaahi la may def dama koy def léegi, loolu taw feexe. Gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa, ñu bëri xam nañ ko, bu ma ko toon ñoo xam ko, fekk fa ñu bëri ñoo xam dañuy noonu, kooku nopp rek liggéeyam, lu ci bari nag laa wax, ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu. Dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri, am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen, ñu jàpp ne damay noblu ci man xam-xam ba ma yitteel, ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi. Képp ku may dégg ak koo mën a doon, da nga bëgg ci wàllum nopp, ñëwal ci man ma dimbali ko.
Maa lay nuyu di la ziar.
Tey de. Tey quoi. Moom laa bëgg mu daan nag. Waaw.
Gars yi, tey ñoo ngi fii ci Côte d'Ivoire.
Abidjan.
Abidjan grand.
Waay.
Baal ma defal la ni micro bi rek.
Waaw, rof ko nii.
Voilà, attention. Naka mu lépp jàmm?
Waaye sant bu baax a baax.
Yaa ngi Côte d'Ivoire depuis?
Waaw, maa ngi fi depuis 2019.
Depuis 2019.
2019 waaye.
Naka fii ak liggéey bi?
Waaye sant rek, ñu ngi si kawam rek.
Ok. Tey yaakaar naa ne Makan Mbengue moo fi andi woon benn signature. Nan ngeen ko gisee yéen ñi nga xam ne ay sénégalais ngeen nekk fii?
Waaw, signature bi bëgg nañ ci, kontaan nañ ci. Parce que tamit ñun dañuy dund làmb. Kon buñ toogee tey ban indil ñu fi mbër yi, ñu ñëw tamit fekk si leen ci signature bi, toog dund ko ak ñoom it. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom it ñu bàyyi ñu seen bopp. Ñuy photo ak ñoom, taxaw waxtaan ak ñoom, cause ak ñoom, xam nga kontaan nañ ci quoi, rafetlu nañ ko. Waaw, rafetlu nañ ko trop.
Ok, kan mooy sa mbër Sénégal?
Sama mbër moom Eumeu Sène la moom, Drosine.
Tay Shinger.
Tay si nga as Eumeu Sène sax lan ma doon wooye Medina.
As bu Eumeu Sène.
As Eumeu Sène.
Foo dëkkoon ci Dakar Sénégal?
Kaolack laa dëkk.
Kaolack.
Waaw.
Ok, as bu Eumeu Sène. Kon gis nga Eumeu Sène keroog signature bi wala ñëw woon?
Gis naa ko keroog signature ba, photo wu nan, mais wax dëgg daal jotuñu waxtaan quoi.
Ok, jotu leen waxtaan.
Jotuñu waxtaan nag, jotuñu waxtaan waaye.
Ok, tey ñu ànd ak làmb la dugg ci marché bi.
Waaw.
Saa ngi ni commanda.
Waaw, làmbaloog tamit comme li ma wax léegi, dañuy seetaan ay sitam. Waaw, dama koy suivre lu bëri sax moom, parce que man combat bu am ci moom laay jëlee repère sax, xool ba xam maanaam analyser quoi, li muy analyser, parce que ndey ju Seex la quoi, yaakaar naa la tëddee.
Macha.
Lim nekk nag yombul. Man dama ko ci encourager, di ko ci ñaanal tamit suñu borom di ko defal jàmm, te ñit ñi di ko comprendre, parce que bu moom waxul waxu supporter, moom day wax logique gu làmb lim gis. Am foofu bu Sénégal yi doon déggee rek affaire du am coow quoi.
Ok, kontaan ci yow, kontaan ci yow, jaajëf.
Nit bu nekk lim gis lay wax. Ouais. Ouais.
Ñu duggaat ci biir marché bi ba tey.
Ok, merci.
Ah, li may bañ de, bàyyi naar demal. Bàyyi naar de, li may bañ mooy tajeeg benn ñoog mu ne pourquoi le filmer. Sama gaa yaa ngi ci marché Treichville bi. Sama gaa yaa ngi ci marché bi. Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar jëwri. Naka yi tey? Lépp jaam? Alhamdulilah. Ça va bien.
Man ak diwaan baa ngi nii.
Ñu ngi dugg ci biir marché bi. Suñu waa ji fii mooy place am. Suñu waa ji moo ñu dalal. Ah, fii mooy sa place, fii ngay ñawee.
Fii laay dóoree
Fii ngay yëngatoo.
Waaw.
Fii ngay yëngatoo.
Lamb café gaa yi.
Waaw, am na solo de, café Touba.
Lamb de café rek.
Waaw, café Touba.
Ma laal ndox ba pare.
Café café.
Lamb jox nga ko copain. Hop hop hop.
Jox nga ko lu mu bëgg.
Lamb waaye jox na la sa copain.
Moo tax ma ne ko alma ma laal ndox ba pare.
Lambaloog doom day Siteu.
Gis nga ko, am café gaa ngi nii lañ ma njëkk a jox.
Yaa ngi ci fan de.
Waaw.
Mu ne am café gaa ngi nii.
Waaw, la ma njëkk a jox.
Waaw, léegi li ma lay laaj, lan moo tax ku la gis jox la café?
Yéen ngeen di ree. Non, Sëñ Tuubaa amul morom.
Bisimilah.
Ku la gis jox la café.
Waaw.
Yow dégg naa boo feebaree sax buñ xoojee seeg déedéet bu gisu buñ ko bu feebaree amul café seggu gi buñ ko xoojalee rek wis ko ndox mi mu jóg.
Waaye man su ma naanee café du ma xiif, du ma def dara nag.
Lee
Mën naa toog suba ba ngoon du ma coob, amul problème.
ba doo feebar dem def consultation ñu pikir café génn.
Ma waaw. Yow ñaata yoon lañ xëy suba teel ma romb la, doo xam fu ma dem, fekk café laa wut.
Billaay billaay, café rek.
Waaw, très bonne heure.
Lambaloog ak café.
Waaw kay bàyyi.
Bala maa jël sa waaj aca naanal naanal la taaka may jël sa waaj.
Waaw, man kaf ak ree laa xam di naan sama café. Kaf ak ree di naan café.
Café ak ree.
Kaf ak ree di naan café.
Bàyyi naa tayel ma nii.
Waaw kay bàyyi.
Café ak ree di naan café. Aca naanal café, naanal naanal.
Waaw, yaa ngi ñëw Côte d'Ivoire, fan si yëpp jaaw naa wëpp wëpp wëpp.
Waaw.
Xoolal tey jii ku baaxee nii da nga kaa mën a am. Ñëw invité ma fii.
Jox ma café Touba. Waaw, loolu teraanga la.
Loolu teraanga la barke yonent bi.
Teraanga du tuut. Àdduna Yàllaa ko moom.
Bilaahi.
Boo baaxee rek ami mbokk.
Laay ndeysaan.
Mais ku bon yaa sonal sa bopp. Ne sa Sénégal gépp di roy di baax. Parce que affaire bi ga baax la ak gëm-gëm rek.
Laay. Waaw, jaajëf jëriñ.
Leneen lu dul mbaax ak ngëm-ngëm mënu la yóbbu fenn.
Dëgg la.
Waaw. Mais loo gëm rek suñu borom mën na la dimbali. Ngëm-ngëm nag kuy am da koy sécurité. Ni nga koy sécurité mooy da ngay defar sa xol bi rek. Boo defaree sa xol yéene ñëpp ñëpp yéene.
Fii ci Abidjan ci marché 13 bi.
Waaw.
Barke Rasulullaay.
Ayca continuel naan sa café.
Tout tànk Abidjan.
Naan sa café naan sa yaatal la bàyyi.
Naana ma xol waaw naana. Kooku mooy làmb la.
Xoolal man ni ma bëggee xale fu ma dem rek benn booy.
Kooku mooy
Waaw, mais àdduna Yàllaa ko moom.
wuyul fee wuyul fee wop pop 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 bay mbay kaay kaay waa kaay kaay kaay.
Waaw.
Boo paree kaay.
Waaw, gis nga.
Gars yi ñooy fii ci Côte d'Ivoire ci palaasu Ahmadou Bamba yaakaari jaam.
Xaadim. Waaw, Xaadim day rafet lay defar.
Saa nag mooy ñëw di ñu nandal marché bi.
Xaadim Caam.
Ñu ñëw fi comme foo xamul nag da ngay laaj ku fa xam.
Dëgg la de.
Xaadim bu paree dina toog fee ci machine bi ñu jox ko micro mu wax ak ñun.
Waaw, wax ñu nag li ñuy dund fii.
Suñu waay la rek.
Waaye Modou Anta jëlal ma sama tout tànk yi ma gane si nag yow it.
Ñu ñëw seet si ko.
Waaw.
Ah, sa doom la Bamba.
Gis nga.
Ah soxna Jaara Buso macha allah.
Jaara.
Ah Mariama Bousso nuyul làmb la.
Soxna Jaara. Waaw waaw, billaay wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan.
Nuyul Alaaji. Nuyul Alaaji.
Place ma Bamba soxna Jaara waaye loolu neex na waaye.
Waaw Bamba murid dëgg la.
Ak jox ma café Touba nag.
Mais Baye Naar.
Waaw.
Waaye maa ngi Mbàkke waaw.
Baye Naar verdict ba génn na de.
Tey suba rek nga mën a
Ah, verdict ba génn na de.
Waa mais Baye Naar yaay mujj xaaral ma ñëw.
Yaa may mujj.
Bisimilah kaay kaay waa kaay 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 am teel ma micro bi nii.
naka moom wallaay ndeysaan. Yaar naa la bu wér waaye.
Teel ma micro bi nii.
Waaw waaw si.
Ndagamu tur bi yëkkatil micro bi tuuti.
Waaw, sant Yàlla. Man Babacar la. Mbay la.
Dang ñuy suivre.
Bu baax kay.
Ah
Laay man gaa man lamb rek laay topp, man awma beneen sport bu lamb.
macha allah
Man kay yow moom dama la suivre bu baax ak grand bi ak kii.
macha allah.
Waaw, dama leen suivre bu baax dëgg Yàlla.
Yaa ngi Abidjan depuis
Man kay man moom yàgg na de depuis 2000 ma xool di depuis 2017 ah.
2017.
Waaw.
Ndaka yëngatu yi fii?
Waaye sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu sant bu baax kay.
Noo gisee keroog signature bi fi amoon Reug Reug Boy Niang?
Waaw, signature bi neex na trop wax dëgg Yàlla, neex na trop. Neex na trop wax dëgg Yàlla.
Ok, recours bi génn na de Siteu ak Modou Lo.
Suivre naa ko. Waaw, man démb ngay suivre naa la.
Noo ko jàngate yow?
Ah, man kay bàyyi lamb ji moom gannaaw moom sama xol seddu si quoi ndax moom non si moom gannaaw si moom bàyyi dafa daan jël bu rëy.
Neexut. Ab tarkindaa ngi nii de. Ab tarkindaa ngi nii ci Abidjan Diallo Diallo.
Man 100% Tarkinda la.
Ah
100% la.
100% tarkindaa.
100%, 200% la.
Mais keroog li nga am ci yaa oustaz noo ko gisee?
Waaye yow kontaan kii nii xam na dara, ñun ñaar ñoo ko si àndoo ndax man sama kër la ko si
Da ngaa taxaw ba gaañ ko wala da ngaa teg stratégie wala da ngaa daw ba gaañ ko?
Non, loolu gannaaw lamb la, loolu lamb ànd. Waaw, te mu la moom ku xam-xam ni moom mbër la.
Waaw.
Voilà, booy bëreeg moom daam nooy bëreeg moom su wax dëgg Yàlla Siteu moom lu mu.
Ok.
Waaw, Siteu moom lu mu am si Modou Lo moom.
Parti. Waaw Siteu.
Siteu moom lu mu am si Modou Lo moom ñëpp xam ne moom kenn mësu ko am si moom pour moom.
Waaw.
Barke Seydina mi man moom vraiment damaa kontaan trop.
Yow loolu victoire nga ko jàppe.
Sa waaye bu rëy kay.
Mais benn victoire moo am parce que victoire bi am Modou Lo lañ ko jox benn victoire moo am.
Waaw, waaye nag loolu lamb ànd, waaye moom Siteu moom dafa daan Modou Lo, da kaa daan jël bu rëy.
Ok. Kon yow verdict bi daal d'accord ci.
Non, dégg yéen mii démb rek maa lay suivre.
Ok.
Démb maa lay suivre, man yow man dama lay topp saa su ne billaahi ndax man awma beneen sport bu dul làmb.
Lamb rek ngay toog. La wax yow?
Ma ne kii li mu wax teg ko fenn.
Jëlal micro bi. Ko dégg waaw ajal micro nga ne Siteu.
Xam nga ne Siteu dañ koo dëgëri mu daw. Dañ koo def lu metti. Li waa ji doon naan da nga koy yóbbu ceeb xooña.
Maa ngi bëgg de grand naka waar nag làmb la
Loolu lañ def Siteu, dañ koo ngëbal lu metti mu daw génn.
Yow koo faraloon?
waaw, yow wax dëgg Yàlla dama leen suivre bu baax
Waaye man Modou Lo 100% la.
Ah
moom vraiment liggéey mu rafet trop.
Bu doon bëree sama papa Modou Lo laa faral.
allahu akbar. Déggal fii ci Abidjan.
Noonu maa la ko wax.
Yow de faral nga Modou.
Bu doon bëree sama papa Modou Lo laa faral.
Yëkkatil micro bi. Depuis kañ yaa ngi koy supporté?
Ba may daara ja ba léegi.
Ba ngay nekk daara ji.
Waaw, 2007 ba léegi maa ngi supporté Modou Lo.
Ah oh macha allah.
Kii li mu fi wax teg ko fenn, waxi Babacar Serel.
Siteu dafa daan jël bu rëy, loolu moom ñëpp ko xam.
Waaye yow kii dañoo bàyyi yow.
Yéen ñi dund làmb yi xam ne Siteu daa daan Modou Lo jël bu rëy.
Kii fu Siteu dafa am lu mu waxoon laataa muy bëre.
Xam nga lu ma jaaxal laa la wax.
Lan?
Dana su ma ñëwee damay sant Jaaga Njaay. Moom xanaa jaaga, xanaa moom jaaga du ko bàyyi arrêt, xaaral ma jaaga.
Waaw suul tànk yi. Ah jaago da ko bare da ko bàyyi ale.
Même gars yi bu lay
Xaaral ma jaaga da ko bàyyi.
Ah
prank dama lay suivre,
Naa ay sama pré fa mu doon defee liwam ba à peu près samba.
janwaar.
Jànguwaar naan damay jël affaire bi daal dem ak moom par jàmm gën dugg dem jànguwaar.
Waaye léegi Papa Sow nan la daane Siteu?
Waaye jànguwaar googu mu loo xalab na lu metti.
Non, gannaaw doon ma baal loolu ànd
Ok. Aca
Waaye ponkal.
gannaaw
Bamba dugal ci biir.
grand bi day grand bi aussi dama koy suivre grand bi lu wax ci làmb lépp lu leer lañ lay wax.
Bamba dugal ci biir. Bamba dugal ci biir bala maa ñëw ci làmbaloog. Bamba baal ma defal leen nii micro bi.
Maam Jaara bu laal nag Ahmadou.
Waaw.
Maa lay siyaar.
Ñu ngi lay ziar wér a wér.
Tey ñoo ngi fii si Côte d'Ivoire.
Waaw, tey jii moom wax dëgg Yàlla.
Depuis combien de temps yaa ngi seetaan Gaston Production?
Waa, depuis bi may nekk Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, depuis bi may nekk Sénégal ba léegi, bu muy tëgg kalaaf yi. Ba léegi maa ngi koy seetaan.
Macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, kalaaf ñoom Modou Lo beeg ak ñoom Papa Sow beeg yooyu yëpp.
Waaw.
Depuis ba mu koy tëgg ba léegi maa ngi fi.
Ok, noo jàngate Modou Lo ak Siteu, recours bi génn ñu ko ñu maintenir victoire Modou Lo?
Xanaa kontaan na ci rek.
Ah, Modou Lo nga xarañ nga.
Modou moom depuis ba muy bëree mbapat ba léegi maa ngi ak moom.
Ah.
Waaw, man Modou laa mas di supporter moo mas a nekk sama.
Mais tarkindaa yi d'accord uñ de.
Ah, tarkindaa yi ñoom li ñu doon wax li ñu doon wax woo diwoowuñ ko.
Li ñuy xeeñ di woowuñ ko.
Waaw, li ñuy xeeñ diwoowuñ ko moom.
Ndax la?
Ah, mais yow yaa ngi ne da ngay samp jaaga ndengeñ yaram yi ba pare, yow nga ñëw nga mooy loolu, kenn xamul foo jëm. Ngay daw di daw daw làmb yëpp.
Mais Père Max Mbargane nee na daw ba gaañ moo gën taxaw ñu gaañ la de.
Moom li muy def xamu ko, moom daa mel lu xamul làmb te moom muy dund làmb.
Père Max xam làmb ak jàmm.
Ah, mais li mu def nii xam ne moos lii du làmb. Lii ndax bu ko defee ba pare teetal yi nii, yow yaa bëgg roi des arènes, da ngay ñëw taxaw def comme ñoom Boy Niang ni def ak ñoom kee.
Ah, ñooñu kat bi ñu defee noonu dañoo daanu.
Ah, mais daa waroon dëgg, daa waxoon day dëggal boppam, na dëggal boppam rek.
Ok.
Waaw, yow yaa ngi jekku ci lépp. Ba pare munoo ñi ma woo taxaw bëreeg Modou. Ah, xam nga Modou moom mooy mbër moo xam mooy ndaanaan la. Ñun moom moo tax liñ koy toppee boobu ba léegi ñu koy toppee, ndax saa su ne du rusloo ay supporters am.
Macha Allah.
Saa bu ñëwee wane jom ak fulla ak jàmbaar ji mu doon lépp mu wane ko.
Ok.
Kon Modou moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ba roi bi Yàlla na yàgg ci moom. Ba bàyyi ak moom.
Ok, liggéey ndaka liggéey bi fii?
Waaw, liggéey bi nag moom ñu ngi nii rek moom saa su Waaw, yii moom maa koy defar.
Yaay defar yi? Ah, macha Allah.
Nga yëpp maa koy defar nii, wax dëgg Yàlla ci la nekk. Ci la ñu am suñu teraanga moom. Lépp luñ ci nii nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ko dañee foo ko jànge, Dakar wala fii?
Waa, Dakar laa ko jàngee nag.
Macha Allah.
Waaw, Dakar laa ko jàngee.
Mais fii daal alhamdulilah.
Waaw, fii moom alhamdulilah.
Ok commanda. Waa xarañ yaa ngi fi, tarkindaa yaa ngi fi.
Waaw.
Lii mooy sport.
Waaw, man dama koy rooti de.
Da nga koy.
Dañ koy rooti de.
Fu mu nekk nga jëli ko fa.
Tey jii xoolal fi ma dugg.
Waaw, tey yaa ngi ci biir Abidjan.
Waaw, parce que ñoom dañ see bokk quoi.
Ñoom nag xam nañ sa point faible de. Da ngaa ñëw ñu yen la café.
Waaw, xaayaan ko dégg séeréer. Waaw, samay waa kër laay wax.
Mais noo ko jàngate? Parce que ñii nee naan d'accorduñ ci verdict bi CNG joxe, ñii nee naan d'accord nañ ci. Yow sa jàngat lan la? Parce que am na loo waxoon avant, mu mel ne daa am loo xamoon. Am nga loo waxoon ba jot ci critique wala daa am loo xamoon?
Waaw, non du waaw, non, li ma gis laa wax rek. Waaw, du lu ñu xam. Parce que nit ki tamit bu fekkee ne da nga am loo gis, nangu woo koo gis, yow la rek. Mais nit ki tamit dina am lu mu gis loo xamante ni te yemala rek tax. Ma ne loolu la.
Ok, yow victoire Modou Lo nga gisoon bu yàgg.
Moom bala moo neexoon.
Dégg nga kooku naan Wop, wop, wop.
contré woon. Bala waaw, non, foo jaar ba ngay dégg loolu.
Ay Bis mbaa doo dem ca cing cing yee ñu naan wop pap
Xam nga lu ma gën a marqué sax si marché bi? Waaw, déglu rek, xam nga li ma gën a neex si marché bi?
Ah.
Yow da ngaa wax loo xamante ni sénégalais yi laa koy leeral.
Muy lan?
Démb damaa toog si salle bi ma nekkoon ba si yàgg, lépp nekk ay tubaab quoi.
Waaw.
Ma toog foofu di wax ak sëñ bi.
Ah.
Sëñ bi de.
Ah.
Sëñ Bamba.
Ah.
Après ma dem tëddi.
Ah.
Dama demee damaa fees dell dem tëddi. Léegi bi ma ñëwee nga wàcce ma foofu, ñu dem ñu wër weccet. Taximaan bi nangul wëri weccet, ñun la jox xaalis bi wëri weccet. Noonu la demee wala demewul noonu?
Waaw, noonu la demee.
Ñu tasaaroo si marché bi.
Waaw.
Ma ne la nañ taxaw fii rek, sëñ Tuubaa amul morom.
Waaw.
Léegi ñu taxaw ba si yàgg rek, première nit biñ laajte téléphone lañ ko jox, mun a taxaw leen.
Waaw.
5 minutes matu ko, Bamba ñëw wala ñëw?
Bamba ñëw.
Ki ñëw nu mu tudd?
Bamba.
Ah.
Place am lu mu photo Sëñ Fall.
Waaw, léegi bi ñu ñëwee, doom ji bi mu ñëwee nu mu tudd?
Soxna Jaara.
Waaw koy bàyyi.
Nga ñëw mu jox la café.
Ma ñëw mu yan ma café. Waaw, xam nga sëñ bi ñëw.
Wop wop wop. Ok, kon daal recours bi foofu rek nga ci mën a yem ban yegg Ndakaaru.
Waaw.
Kane li nga waxoon?
Mooy yoon ñi dañoo seral sama xol quoi.
Waaw.
Boo si bëggee di constant rek.
Waaw.
Sama xol moo si tooy.
Ok.
Parce que xoolal marché bi, man xam ma fi, mosuma fee dugg.
Xamoo fi kenn.
Foo romb rek danaa la.
Wop,
kii du wop wop wop. Waaw, gis nga.
Mais wop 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 xanaa carte d'identité la.
Non, kooku maa ko moom. Am na kenn ku ne sa terme la.
Carte d'identité làmbaloog mooy lan?
Si soos.
Mburu ñaar lay bañ, poson ak asib, leneen loolu def si mburu, mburu tem.
Waaw.
Wëpp wëpp.
Fas ku ko judd fas ak jeeg.
Mbër ak fas ak jeega yam, ku leen judd lu mën a xam fu ñuy bañee.
Wëpp.
Maa bari bagaas. Maa moom sénégalais yëpp boo leen doon baxal jërul ëpp ku nar a génn sa morom rek xëcc.
Wallaay ndeysaan.
Wëpp wëpp. Ma yor bari na de.
Jaajëf commandant.
Kon bu ngeen naan wëpp wëpp rek, loolu du bagage yi. C'est que am na ñoo xamante ne wëpp wëpp dañ ma siy fay sax.
Waaw.
Tey maa ngi dugg si marché bi nii, wëpp wëpp nga nii di ma fay.
Wëpp wëpp kay day fay.
Waaw, Yàlla moo ren sutura.
Ok Baye Naar, ci yow laa koy tëjee verdict bi.
Waaw.
Xoolal bi ma indi la si wëpp wëpp.
Waaw, wëpp wëpp de mën na lu ne.
Nii lañ dëkkee ak man de. Lépp.
Ayca tegal noonu, macha Allah.
Mais tànk bi ceeb la war a xool.
Ok Baye Naar, ci yow laay jeexale verdict bi. Mu mel ni am na ñu doon wax naan Siteu, maa ngi ziar. Am na ñu doon wax naan Siteu moo daan.
Waaw.
Ñu leen di saaga.
Waaw.
Am ñu naan Modou Lo moo daan, ñu leen di saaga. Mu mel ni Sénégal bëgg nañ sport, mais xamuñu sport. Nan nga ko jàngatee sénégalais yi?
Waaw, avant tout nag maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Ah, tey jii ñu ngi fii Abidjan, nekk marché Treichville, fekk fi suñuy mbokk sénégalais, mu nekk ay nit ñu am jom, ay nit yu am li yu am fulla ak fayda, ñoo xam ne saa yoo leen fekkee fi ñuy liggéey da nga leen di naw. Ndax nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ci li ñu war a nekk, ku ci nekk yaa ngi gérer nekk sa place, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir. Mbëggeel gi ñu am si ñun nag ak cofeel gi ba di ñu safoo nag, ñun si ñun la rawee. Ndax nag wax dëgg Yàlla yoon wi gàtt na, xat na, mais mënuñu woon a dem mukk te gisuñu leen. Mais su ma ñëwee nag ci question bi directement mooy, xam nga làmb dafa nekk loo xamante ne bi dafa naqaree waxee. Làmb boo waxee li nga gis ñu ne da ngaa far, làmb boo waxee li war a am ñu ne da ngaa far, làmb boo noppee ñu ne saytaane nga. Kon làmb naqari naa waxee, mais ku gis combat bi koroog ni mu demee bëri na coow. Ku gis combat bi ni mu demee koroog xam ni coow mënu cee ñàkk. Waaye nag verdict bi nga xamante ni waa CNG joxe nañ ko ci, ñu ngi félicité Malick Ngom, di félicité ak équipe bi àndal ñëpp, te xam ne lii ñu def wax dëgg Yàlla sénégalais yu baree baree bare ànd nañ ci. Ndax Modou Lo nag champion la, Siteu aussi tamit champion la. Siteu bi mu dikkee li dal xelam la doon bëri ak Modou Lo. Modou Lo bi mu dikkee doon na jeexal combat bi di jël ay risques, mais xamoon naa ne làmb ji foofu lay mujjee. Tafa Gueye nag dafa mel na am na ci gars yi dëgg.
Moussa Wagué.
Waaw, am na ci gars yi dëgg. Ndax nag boo xoolee démb gars yi affaire yi liñ génn lépp na moo war a am. Xanaa li tax xanaa chute bi demee noonu, dem nañ ba waa CNG bind nañ ci article bi, nee nañ soufflé sax dañ koo dégg ci enregistrement yi yoo xamante ne bi dégg nañ arbitre bi soufflé nañu. Beneen bi nee nañ Siteu dafa taxaw ci biti, te ku taxaw ci biti mënoo daan ko nekk ci biti, te loolu effectivement Tafa Gueye moo ko njëkk a wax te dégg na ci lu ne. Kon làmb yaakaar naa ni gars yi nañ xoolaat li ñuy def te xam ne ñi ci nekk ay mag lañu, buñ waxee nañ leen sàmmal seeni wax, nekkul na dañoo far, nekkul na doon danoo def dara. Siteu nag ñu ngi koy encouragé, Modou Lo ñu ngi koy félicité, mais buñ taxawee ci Siteu tuuti na soppiwaat doxalin, na soppiwaat doxalin bu baax a baax. Ndax très bien di jeexal làmb, mënoo dugg cour des grands amagoo fa victoire ba pare foo toog ñu ne Siteu moo man moo man moo man.
Comme
Démb sama live dafa am benn gaan bu ko wax ji daf ma marqué, nee na Siteu dafa bëreeg Lac de Guiers 2 ñu daan ko mu toog ci plateau bi ñëpp na moo daan, mu bëreeg Modou Lo ñu daan ko mu toog ci plateau bi ñëpp na moo daan. Ñooñu dimbaliwuñ Siteu, dañ koy yàqal. Nan ko encouragé, wax ko dëgg, muy jeexal làmb ci digg géew bi, ndax tol na ni mbër yi, ponkal na ni mbër yi, te am na sañ-sañ gi na def li mu war a def moo gën yi.
Jaajëf, kooku mooy Baye Naar, kontaan ci yow bu baax a baax. Gars yi xaar leen ni ba tey dañuy teg suñu tànk rek fii ci Abidjan, am lu leen andilaat tuuti ci kanam. Jërëjëf.